Université Cheikh Anta Diop démb Fallou Sène moom lañu faat, Bassirou Faye dee na fa, Balla Gaye foofee lañ ko boomee, Abdoulaye ba tey moom tëdd deretam turu na ci université Cheikh Anta Diop. Temple du savoir wala temple de la mort, ndax barab bile barabu xam-xam la? Damay dem jàngi ngir dee wala damay dem jàngi ngir am xam-xam? Ndax tey si tey sunu ndaw ñi li di sàkku xam-xam duñu ragal a dem ci barab bi nga xamante ni dereti ndaw ñii di donga yii di étudiant yi moom moo ko fees tell? Barab baa ngi xonq cur ngir deret. Ñan ñooy li waral lu ni mel? Càgganteefu kan la? Du kenn ku dul état du Sénégal, état bi nga xamante ni ci jamono bi mu waree boot ay doomam roggante leen niki ni mu def doomi boppam. Ñoom ñuy tuddee nit yi jiite état, nañu def seen doomi bopp niki niñ noonu la ñu war a def doomi jàmbur yi ci étudiant yi nga xamante ni ñoom ñooy doomi jàmbur yi nekk ci université Cheikh Anta Diop. Waaye déedéet, dañ leen di seetaan ba seen deret di tuuru, seeni ronkoñ moom mooy sim cere buur. Université Cheikh Anta Diop tey jile deret tuurati na fa. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko, xanaa du da ngeen di dige woon ne lii dootul am, tey lay dakk? Amatina lu ni mel. Kañ lay jaax? Bu fekkente ni jamono bi nga xamante ni dañuy yor seeni millions, seeni milliards di gundaanaat ak seen oto yu neex, fu leen neex ñu jëm, ñoom ñi ñuy woowee nit yi nguur yi jiite suñu réew yi, at mu ne saa su nekk nii rek lay demee. Université Cheikh Anta Diop, réew mi saa su nekk rongoñi baadolo mooy siim cere buur. Kañ lay jeex? Kañ la changement di am? Kañ la njiit yi ñuy jiital jël réew mi jiital ko, jël alal réew mi delloo ko réew mi, waaye pas ñu jël alal réew mi di ko dundee, pas ñu jël alal réew mi yemale ko ci seen bopp? Seen dara du tardé, seen dara du manqué, waaye ci boppu jamono réew mi ñi ko moom te teg leen fi dañuy tumuranke.